Bàyyi kenn mënta peese kim doon. Xanaa la ma waxoon Seydi Ali rek, na nga wax jaami Yàlla yi ñi liggéeyal ma, wala karamatun akbarun min xidmatin lii bi xaqi man lahul basira. Bi xaqi man lahul basira la wax. Mu ne na nga wax jaami Yàlla yi ñi liggéeyal ma, amul karaama bu gën a rëy si liggéeyal ma man Baay. Mu ne waaye képp koo xam ne am na gis-gisi xol, mu ne li tatafaadalul al ansibaaw, mu ne wa sawfa yandamu man qasura fi xaqina. Mu ne képp koo xam ne, mu ne ngir nit ñi mën see rawante, ngir nit ñi mën see kawe, ndax kenn ku nekk ñëpp buñ xamoon mbir mi te ñëpp xam fi mbir mi jëm, dana am ñoo xam ne danañ gedd seen cër. Waaye am na loo xam ne ku ko Yàlla defara defal na la nga ne lu rëy. Mu ne nag dana perte, dana rëccu képp koo xam ne gàttañ lu na ci liggéeyal ma. Buñ demee ba xam ne yëpp du andal kulla fi qabdati wala hawla wala quwwata illa billah. Buñ demee ba nga xam ne mu ne lépp ci suma loxo la nekk, képp ku ma liggéeyatoo rek dana ko rëccu. Xam nga bàyyi ko am kóllëre la, bàyyi du dugg aljana, bàyyi soppeem du dugg aljana, bàyyi ay taalibeem. Mu ne buñ demee sax ba yowmal qiyaama, yonent ne ma duggal aljana, danaa ko wax ne ko aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati fa qaalat qulu sahbal xalili tasaabaqu. Buñ demee ba yonentu ne ma duggal aljana, danaa ko wax ne ko yow yonentu su may soppe, su may àndandoor. Mu ne nga dégg ñu ne yéen ñëpp dugg leen aljana, ngeen rëj rëj loo, waaye keroogee foofu la ñuy xamee ku gën a bëgg rek keroog yaa jiitu. Ndax xam nga Seydi Ali ñu ne dem na bay waa ji génn àddina, mu ne xal si naa nekk taalibe Baay. Koo xam ne ba mu nekkee ndaw lañ ko indi si Baay, ndax Baay benn bis tëdd na nelaw, gént Seydi Ali xëy, xale yi nangu paakaam bi, mu xëy dajeeg Baay di jooy. Baay ne ko looy jooy? Mu ne ko xale yi ñoo nangu sama paaka. Mu ne ku mel ni yow warta jooy paaka. Mu ne ko démb gént naa péncab Yàlla taxaw, ñu ne Tafsir Alsaan jugal rammu mindee fii. Mu ne ko si jamono boobu, si jotaay boobu, sa baay mu ma la fay dénkaat. Te Baay du wax mukk lum xamul. Te Seydi Ali tëdd na nelaw, gént Baay, Baay ne ko jàngal juróom-ñaari jawharatul kamal nga addiyal ko sa baay. Ba mu xëyee net li ko baay, Baay ne ko sa baay jot na maqaama si di xëyatu si liggéey yow. Kon nga xam ne kon mbir yi moom dafay dox comme li wulu fa faa waxoon rek, boo ñëwee si jotaay bi rek da nga koy gis. Tara fityatun sakra bi xubbi ilahihim wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara wa akbaruhum fiha yuzaximul asgara wa asgaruhum fiha yuzaximul akbara. Mu ne da nga gis ay ndaw yu mandi ci Yàlla ba koo ca gis rek ma ngay tudd Yàlla. Mu ne da nga gis ay mag ña ngay xëccoog ndaw ñi, ndaw ñi di xëccoog mag ñi. Te Baay rek moo indi loolu nag. Baay rek moom la Yàlla defal loolu. Ndax ndaw ñi ñu ngi xëccoog mag ñi, ku nekk yow fu mag ñi taxaw ba nga faa nekk. Ndaw lu nekk yaa ngi dem bay xeeñ, ndax xam nga bay bàyyi de waa na yonent Yàlla Muusa ba mu xiifee bay ñaan Yàlla lekk, nee na boobu dafa fekkoon muy xale rek. Waaye seetal, nee na ba mu nekkee mag, jëmmi Yàlla ji la ñaan, wax Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko unzur ilal jabali, xoolal jabal bi. Waaye fu mu mujj? Fa qarra Muusa sa'iqan, ñu ne Muusa dafa xam. Te jabali Turi Sinaa ba léegi ñu ne jabal bi dafa mokk, Muusa xam. Te jabali Turi Sinaa ba léegi boo demee yaa ngi ko fekk mu ngi taxaw fi mu taxaw, ñuul kukk comme na mu meloon. Waaye jubluwuñu si loolu. Waaye xadratul qudsi inda mahqi siwaha la siwaha yaa man yoromu liqaa. Xam nga tey bu ñëpp gëlëmee sax, wa in dayshal aqtaabu yawman bi mashhadin raaw ni wan qaasu ilayya wa axlasu. Waaye mu ne bu xut bu yëpp sax gëlëmee, mu ne bu xut bu yëpp gëlëmee, Muhammataat leen, Muhammataat leen ñoom ñëpp, jëmeewaat leen si pay Yàlla bi. Mu ne bu xut bu yëpp gëlëmee, Muhammad leen ñoom ñëpp, jëmee leen si pay Yàlla bi. Ndax qad saaqa lil muridu man yuridu nafaan li diinihi wa man yasuudu. Waaye mu ne képp koo xam ne Yàlla màng na la, Yàlla màng na la nga ñëw si ñun, nga nam ma nekk sang wala nga nam ma nekk Di jëriñu, di jëriñe, boo ñëwee si moom rek Yàlla def la ko. Mu ne boo ñëwee si moom rek Yàlla def la ko. Te loolu yëpp nag ndigal rek la si am, ndaxte dénkaaneem ba moom bàyyi lim dénkaane woon lan la waxoon? Ixwaani wa jiraani wa shabaabi, baada salaam, i'lamu anni daaminun lakum an tafuuqu aqraanakum fi lilmi wal ghina. Mu ne shartun minhu tarku lahwi wal laibi wa iqtifaari athari saalihin. Bàyyi bi muy dénkaan lan la wax? Mu ne yéen sumay mbokk, yéen sumay dëkkandoor, yéen sumay waxambaane, gannaaw ba ma leen nuyoo, mu ne na ngeen xam ne yéen ñëpp garanti naa leen ne da ngeen raw seen maas si xam-xam ak si maarifa ak si koomal ñaari kër yi. Mu ne waaye benn charte rek laa leen, ñaari charte: na ngeen bàyyi fox ak topp bànneexi bakkan ak ngeen ñi xencu it jeexanteli nit ñu baax ñi, ndax jeexanteli nit ñu baax ñi moo tax ñun ñëpp ñu dajee fii. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: wa aleykum bi majalisil xayri, fa inna majlisin xayrin waxidin yukaffiru alfay alfay majlisin min majalisi suu. Mu ne na ngeen fàggu di dem si jotaay yiw yi. Mu ne benn jotaay yiw dana faar ñaari junney junney bàkkaar, ñaari junney junne ay toogaay yi ñaaw yoo toogoon, mooy 2 million toogaay yi ñaaw boo ko toogee, benn jotaay yiw boo ko toogee mu faar loolu yëpp. Ndax amul lu ëpp toog di waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bàyyi ba mu waxaatee feneen sax: wa in dahisha al aqtaabu yowman bi mashadin aquduhum li saxwin li ijtidaai riwaayi ashrab yulhi.
Allahu laa ilaha illa hu huwa yonent. Moo tax xoolal, gis nga képp ku bëgg neex neexi laa ilaaha illallaah, ñëwal ci waay. Gis nga malaaka yi, Yàlla bi bindi ruu, mu bind ruu ne ko dugal ci yaram. Ruu ne waa Yàlla, yaram dafa lëndëm, du ma fa dugg. Yàlla ne changé leen ko air, ñu changé ko air, mu ñëw ba bëgg a dugg, ne dafa lëndëm. Yàlla ne changé leen ko air, mu ñëw ba bëgg a dugg, ne dafa lëndëm. Yàlla ne changé leen ko air, mu dugg dugg. Xam nga lu wóor loolu, loolu cosaan la. Moo tax sax Yàlla laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illa huwa, laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa ana. Laa ilaaha illallaah fu mu dëkk, laa ilaaha illa huwa fu mu dëkk, laa ilaaha illa anta fu mu dëkk, laa ilaaha illa ana fu mu dëkk. Moo tax waaye nga gis ñi changé airu sikar bu leen neexee.
Waaw waaw.
Ku dul ñoom am nga benn airu sikar bu ñu miinee, mooy sikar ma benn air ci laa ilaaha illallaah sikar.
La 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 ilaha